Ci benn dëkk bu ñuy wax Vola, mu amoon benn waay bu tudd Monsieur Tenson. Mu nekkoon nit ku amoon xaalis lool. Mu dëkkoon ci kër gu rafet, am ay oto yu cher yu rafet. Moom amoon na ñaari doom yu jigéen. Doom bi njëkk bi nga xam ni mooy taaw, ñu koy woowee Eliza, nga xam ni moom la am ak première jabaram bu génn àdduna. Doom bi ci des ñu koy woowee Angela, moom it yaayam dafa génn àdduna ci lu yàggul dara. Ki nga xam ni mooy Monsieur Tenson di seen baay, moom moo leen yoroon ci kër gi ñoom ñaar ñëpp. Ba pare dafa bëggoon trop ñaareelu doomam bi di Angela. Su daanul woon liggéey yi, moom la daan toog ak suba ba ngoon. Daf ko reewaloon, yàqoon ko, daan ko jëndal ay matériel yu cher, ay takkaay at lépp li nga xam ne xale bi bëggoon na ko. Ba pare mësu ko bañal dara. Kii di Monsieur Tenson dafa bañoon lool taawam bi di Eliza, ndaxte dafa jàppoon ci xelam ni yaayam dafa nekkoon nit ku infidèle. Ba pare defoon na ay test yu bari ci hôpital yu bokkul, ñu xamal ni ko ni Eliza doomam la, wante moom loolu mënu